Ki ma gën a maa ngi lay wër di yow ci kër gi. Waaye yow ba léegi kii gaañu ba léegi. Ah, Yàllaay jël na. Kenn amul rey droit rey, Yàlla rek kay rey. Te ku matal dem. Wax mu àgg sa Yàlla la neex. Ku ne fa nu ne jamono jii da toll nañu ci jamono joo xam ne ku yebu jooy sa bopp. Waaye ki ma gënal ndeke Covid bi dëgg la. Ah, man de bi ma xale bi moo ko gisee ñu estati ko, damaa tiit, ndeke xale bu ndaw la. Da Yàllaa def lu tax ñëwu fi sax. Léegi na.
Soda, man je crois en Dieu. Gëm naa Yàlla. Gëm naa ne kullu nafsin saa'iqatul mawti. Gëm naa ni bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Gëm naa it lépp lu mës a tooy di nga mës a wow. Waaye Soda, waroon naa cee boole gëm it feebar bii, Covid bii. Ndaxte xale bi, bisimilah ak saala bi ko yëf yi di daaneel, bisimilah ak saala rey na ko.
Kon yow jotoon nga koo yëg?
Ndiaye, sigil liggéey.
Yi sa wàll.
Vraiment metti na quoi. D'ailleurs sax dama bëgg a xool góor gi, ñu ngi laa bëgg a xool vraiment, jaale ko, sama goro la, sama lépp la. Bu ko lii dalee, xam naa ne metti na daal, te ci famille bi la bokk. Bu ko dalee, mel na ni dal na ma.
Ok.
Bon, leneen li mooy, Ndiaye, dama bëgg nga wax ma yow loo ñaata nga ma lebal ci xaalis, ma fay la ko une bonne fois pour tout.
N'est-ce pas loolu nga ma woowee?
Waaw, loolu laa lay doy.
Pour ma wax la ñaata nga ma yoreel. Yow xamoo li ma yoreel ñaata la.
Ma fàtte naa ko parce que leb naa la fi ay affaire, ay benn 100 000, lebal nga ma fi 25 000. Non, lebal nga ma ay weccit quoi. Dama bëgg nga wax ma yow mi ma lebal, xam nga li ma lebal ñaata la, pour bañ a juum. Man am na lu ma jàpp.
475 000 nga ma yoreel.
500 000 yu manqué 25 000.
25 000 francs CFA.
Ok. Bon, xam nga nu ñuy def? Non, defal naa ko. Damay dugg xool góor gi, ñu ngi baalu ko àq ba pare jaale ko. Su ma génnee ñu ànd banque, ma jox la 500 000, xaalis bi jeex.
Man soxla woo nga may may ndax paa la ëppale. Du dëgg, soxla wu ma nga may may.
Waaye dañuy gëm suñu Boroom, jël lépp jox ko ko, xam ne kenn du moom. Waaye damaa bëgg bis ni ki tey ñuy fagaru, ndaxte fagaru moo gën faju. Soda, feebar baa ngi fii de.
Loolu koy jot a wax.
Nañuy respecter mesures barrières yi.
Kenn du ko lañ laañee, mi ngi fi de.
Nañuy raxas suñuy loxo ba mu set ak saabu.
Te yor gel.
Di laajte gel bi.
Looloo leer de.
Di sol nag surtout masque yi. Feebar baa ngi fi de, te koo ko gëmul it ngay jéem a dof dof, da ngay dee, da ngay dee ñu suuli la.
Asthmatique yi ak diabétique yi sax ñoo ci ko war a gën a sax mën a fagaru borom tension yi.
Mais ku leen sangul sa taar la bëgg.
Loolu la nee de.
Ah, Yàlla nag suñu Boroom fu ne lay jaarale ay mbiram, mais nag respecter mesures barrières yi rek, waaw, tout court, parce que yenn yi tamit di kërëb kërëb ni xaru la. Yow mi nga xam ne da ngay lambar lambari fu ne, fu ne nga dem fa, xewoo xew nga taxaw fa.
Waaw.
Covid baa ngi fi de, baax na.
Yal na ma ci dégg doy.
Baax na, waaw.
Sama xaalis moom moo tax nga woo ma pour ma ñëw nga fay ma sama xaalis. Man kat yaakaaroon naa boo demee ba woo nit ki daa fekk nga nekk ko waxtaan bi mu ngi, xaalis baa ngi dégg waxtaan bi, daa waroon dégg waxtaan bi. Boo demee ba woo ma, lim bi daa waroon a dégg lii ñuy wax. Ko yow yoroo dara nga woo ma pour négocier après pour xam ñaata nga xam nga ni ma yore, xam nga ni 400 000, 475 000 francs la.
Man defal naa man esprit suisse laa yor, du ma doxantoo ay 500 000 ci poche, c'est interdit. Maa ngi ak sama carte bancaire, man maa la woo pour fay la. Ndiaye, yow woowuloo ma, waxuloo too ci xaalis bi, man maa la woo pour ni la dama lay fay li nga ma jot a lebal. Gor laa, su ma génnee ñu dem banque ma jox la sa xaalis mu jeex, loolu doy la.
Bu yow pour yow man xaw ma la.
Wër di fen gi ngay wër di fen ngir Yàlla yonent yi, mënoo koo bàyyi te nga toog reposer sa mémoire bii ci fen yi. Yaa ngi chargé sa bopp de. Yow bu ñu demoon buntu banque, dugg naa, xaalis bi amul virement, loolu nga may tegal. Man xam naa li fay teg, xam naa ni doo génn xaalis.
Ndiaye, attends.
Si si, loolu nga may tegal.
Non, attends, sekkuñu yooyu.
Ah, dama koo xam ci yow.
Ndiaye, non, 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 Ndiaye, sekkuñu yooyu.
lu ñu mais lu siiw ci yow la.
Danga ma lebal xaalis, dama lay fay. Bu ñu demee banque dinaa la ko jox. Gis nga Ndiaye, yow nit ñi ngay wax ay client lañ, ay dañuy fen ak yooyu. Yow da nga jàpp ne yow téye yow da nga nekk nit ku blanc. Yow blanc woo de, Ndiaye. Yow ku dëng, ku dëng nga.
Ay ku fen ñu
Fi ngay doxaanee xam naa ko.
Man.
Aca rek.
Wuy ma, gis nga affaire bii nii, fan demoon ba nu génn na fa nim ma naqaree, parce que ñi may woo téléphone, ñi ma koy laaj, dama naqari ba wax dëgg Yàlla.
Soda.
Ah waaye
loolu jarul mu lay naqari sax, ndax man dama am ay mbokk. Ban ma génnee loo ci gis, sama cousin ngi gis nga li ma defal.
Yéex nañ la koo defal, sonn nga ba rek ñu koy defal.
Man la woon rek, lépp man la. Ànd ak Ndey Kumba Faal ko lëral, ah loolu la rek, loolu la rek.
Man sax damaa xam ne bët yenuwul, waaye xam na li bopp àttan. Man damaa yéex a xam ne 250 000 nga doon fay foofu ci googu kër. Ki ma gën a weer ak moroomam jigéen a de, 10 000 rek soxla la ci boo ko yenoo.
Yàlla am na lu ëpp loolu.
Loolu kay kenn werantewu ko.
Yàlla.
Kaas yee wuute, waaye ku xëy ŋàbbu kaas ndékki.
Waaw kay, wërsëgu jaam bi Yàlla. Waaw, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Ban ma génnee gis nga mi ngi nii fay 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 fekkatuma ci. Sama cousin Abdourahmane booy mi ngi nii, li ma defal gis nga ko, fay fekkatuma ci kon.
Man de génn bi sax dama ko fàtteetul. Na dan ma cee mayub terrain.
Man.
Marie Diouf, kan moo koy jël? HLM, route de Dakar, rue 32, maison numéro 12. Marie, kan moo koy jël?
Kan moo Kan mooy Marie?
Kan moo ko dig Kan moo ko may 125 000 mu jënd cheveux?
Yow kon da nga xam Marie.
Mais Marie, est-ce que xam nga ni Marie ni ma ni awan mii awa sa jabar sa awo. Ni ma amee ci moom dogal ba jël ko may la ko, noonu laa amee ci dogal Marie.
Ay.
Càmm ñu yaayam laa woon.
Baba indi fa benn problème lu mu la expliqué.
Non, yow nga yaakaar ni man Marie dinaa ko jël di ko may n'importe qui? Yow dinaa xool yow ngay takk Marie, yow ma may la awa nga may traîner ci dëkk bi comme de la boue, ba pare may jëlaat Marie di la ko may. Non, loolu xam nga man dama ko def.
Léegi yow xam nga problème bi mooy pour nga jàpp ci yow laay waxal une bonne fois pour toutes.
Waaw.
Xaalis ñaata nga ma yoreel nga ni?
475 000 laa la.
Dama la koy sele, dama la koy may.
Ndiaye ak yow wóorul quoi. Dama bëgg affaire bi day leer. Waxuma may nga ma ko fii ba dem ba ci biir ama problème Marie, non, 475 000 da nga ma koy fay, yooyu yëpp waxuma ko.
Déedéet,
Dama bëgg da nga koy exonéré mu leer.
Amul problème, man kay mën naa ko.
Yoralatuma la dara.
Yoralatoo ma dara léegi.
Maa ngi yow bor doxatul suñu diggante.
Selon Marie moo ne suñu diggante.
Man li ma jaaxal mooy Marie nee na yow du la bëgg yenn bëgg yi quoi.
Bii la.
Marie yow rek la may wax.
Déet waay.
Non Ndiaye, li ma jaaxal man vraiment, tonton bu sa jarbaat lay sëyal ak yooyu ma ne ko de toute façon man Ndiaye foog ma waxtaan ak moom balaa ma ko may, parce que du ma fa yàq sa der quoi.
Ok.
Il fallait que ma waxtaan ak yow ba pare.
Waaw, nga wax leen.
Mais xale bi jooy na ci yow. Mais Ndiaye yow da ngaa takk téere.
Man may bandi mottali ko, ñaata laa la wax? 400.
Maa ngi jaale.
Boo demee nga sànni ko ci leget bi. Ci Marie. Ah, bi yoon de xanaa fenoo moom, bii moom fenoo moom, bii moom tey fenoo. Xaaral ma woo ko.
Yàlla fàtteetuma ko de.
Baax na, baax na.
May nan ma ci terrain de.
Xéewal la.
Te nee na ma boo demee ba ànd ak sa jëkkër ba dem xooli ko, soo bëggee suba suba ma yónnee la li nga koy commencé.
Da ngaa xamul rek, ku xamul daal xamoo. Waaw, sa terrain la, yaa ko moom, nu la neex def ci.
Ma dee ni sama yëfay sa yëf.
Nga foog ni man mi aw ma terrain man, foofu nga toll yow.
Déedéet, ma tabax sa bos ak nga tabax sama bos yëpp benn la.
Loolu bu jotee rek yomb.
Comme Yàlla def na yomb na.
Ma ni yaa booy, loolu bu jotee rek yomb. Waaw. Man dama nekk ci dëy, ci dëy laa nekk, bu ma nekk fii di ma wax ay
El Hadj Diop dee ma ko Mu de kii de dégg tuuse na ko.
Ah, naqari wala yow. Waaw, bu la neexee.
Mais il s'agit de takkaat beneen femme. Damay takk man.
Dama la koy
Saa yu ma ko sentiree rek, damay takk.
Dimbalee ma ko. Dimbali Dimbali ma rek, booy takk.
Du yi ngay wax, ay détails yi ngay wax.
Booy takk, dimbalee ma ko rek, maa la ko ñaan. Booy takk, indee ndool, takkandool ñaar ci benn bis bi, ñu sëy séngoo ci benn bis bi. Ku ci njëkk yaay doon ñetteel bi, ku ci mujj doon sa ñeenteel. Saraxe ma ko rek, dimbalee ma ko. Dégg nga?
Ok.
Man na moom xam naa ne fekk na ragaju naa ba pare.
Ok.
Di la xaar. Te xam naa ne terrain ba ma El Hadj Diop may bii baasi dina ma indi kayit yi, dama koy defar. Su ma ko defaree, bu ma gisul lu ma xam, dem ñibbi ca.
Yow la rek.
Xam naa ñu di la fataka fital ni nga ni da ngay takk.
Yow la rek. Loolu moom yow la rek. Waaw, boo demee sax génnoo ci. Demee seen affaire du mystique ak affaire yooyu yëpp moo tax sama femme bi dee nii. Parce que mystique ngeen gëm. Waaw, mystique ngeen gëm. Waaye dara, Yàlla baax na. Waaw, Yàlla ñëpp la fi nekk.
Waa Eva, Eva, li dal Guèye metti na de, ñi nga metti na de.
Lan?
Ah, yow looy bind yow ku dëkkul ci kër gi nii? Ñetteelam bi war a sëy si gaañu.
Ah.
Man damaa jommi.
Yow Fatou, tey nga wax de. Yow ku war a sëy si gaañu nga ne ay gaaf, ana ay gaaf fii?
Dimbali ma te du li ñuy waxati ci sa dof gaa ngi nii. Lan mooy sa problème, Awa Gueye? Yow kii carrément ñaareelam bii toog na fii ci kër gi ne gone gi du fi daagoo. Ma ne la utiliser sa moyen bi laa la bëgg a yëgal.
Mais Soda moo wax loolu.
Daa nga toog, Soda wax loolu ak leneen.
Soda bu waxee loolu def na lu ko warut.
Loolu da la wax.
Nga bakkan Yàlla moo ko yor.
Wallaay.
Kon ay dina dugg ak du fi dugg moom moo dafay ñàkk. Yow nag wax ji moom bu ko sax nettaliwaat feneen.
Ma ne la moo ko wax te gis nga ko ko wax daa bëgg ko ko jottalil dong nag, te moom moo toog fii wax ko, nee na gone gi du daagu ci biir kër gi. Moo jug def ay déebaa déebam, dëbb dëbbal gone gi ba gone ga toog foofa. Gone ga fa la des. Li nga defe ne lii tamit jaadu na tam wala mu jaar yoon mu teg ko fan nan de moom.
En tout cas daal kii dee dee na pare, nañ ko ñaan rek Yàlla yërëm ko. Ay waxaat kii moo ni woon lii moo ni woon lee moom jaru ko, sinon ay wax la fiy indi, deru Soda ñaaw ci te lii kii dem dem na pare. Xam nga lu fi des, nañ ko ñaanal te wax gas suul wax ji mu jeex.
Ñing, ku ne xam na ne la dal metti na, ndax sa soxna nga tag ko ci farata Yàlla sunnas Muhammad, Yàlla def li gën. Wax mu àgg sax Yàlla la neex. Yàlla li mu dogal jàmm mënu ci dara. Xam naa ni gaa boo sañoon mu ñëw toog ci kër gi ñu ànd di sëy sëy bu rafet, waaye fii la Yàlla yemale bakkanam, danga ko koy nangul. Waroo ci yax nag Fatou Kiné benn wax boo xam ne da koy naqari ba mu jaral ko mu génn kër gi. Loolu baaxul. Fatou Kiné yaa ko jur, yaay baayam, war ngaa xam lu mu capable def ak lu mu capable deful. Sama doom ji nag su ma sañoon sama wet lay yeewoo comme na mu ko daan defee. Wax nga ko nag wax bu ko naqari, li nga koy jur jur nag doom naw la la de.
Binta, Fatou Kiné lan laa ko wax? Man nangu naa ndogal suñu borom, xam naa ne lu am Yàlla. Fatou Kiné kay nga war a waxal, ndaxte làmmiñ balaa la, làmmiñ balaa la ko.
Yow Eva, may ma, bu dee ñaan moom ñaanal nañ ko yàgg na, xanaa kay dolli rek di ko gën a ñaanal rek te di ko bàyyil sarax, saraxam yàgg ci suñu loxo. Waaye nag moo ko def de, dëgg neexul de, dëggantaan rek a neex, lii moom moo ko def. Yow pour yow li may wax ni yow ay kasaw kasaw la. Yow Fatou Kiné waxam juree ji ci biir kër gi nga defee ne lan moo tax mu daw? Ay déebaa déeb moo ko fi jële. Yow Fatou Kiné xam nga ne dawul yoole, lu ne wax nañ ko ko fii ci biir kër gi mu toog. Donc bu génnee kon ba dem génn kër gi nii, war ngaa xam ne yow tamit nag am na nag luy luus ci kër gi. Ubbil sa bët yi nga xippi xool.
Baax na, del wax rek.
Mooy yow bàyyi ma, dinaa wax kay ndax moo ko def, moom moo ko def, moo tax ma wax ko.
Nañ ñu may suñu jàmm ñun. Waaye man de, man leen xam naa ko, man it man dinaa jóg man ci sama bopp, man it dem ci maama ni man it ñu teyal ma sama, ma defaruwaat, gën a toog, gën a téye sama bopp balaa ñu may jële ci kër gi man.
Yow mi.
Man mi.
Moo yow boo demee ci maama ni ñu sangal la, sunguf la, reen la koy defante. Yow Soda daa wujjeeg yow.
Kooku lijjantiwul ku mu wujjeel ak ku mu wujjeelul.
Ah, bokku leen jëkkër daal en tout cas.
Du génnee na Fatou Kiné. Xam nga ni moosin ki nga xam ne yow sëyut ak moom, bokkul ak moom lenn. Bu kooku bu ko génnee kër ga, xam nga ne ñun ñii doon fi wax. Toogal yow di leen leemal ba mu génne la.
Pourtant yow de dangaa yor sa kilo lijjanti, bëgg a lijjanti li genn waa liibaru jàmbur. Yow am nga loo dangaa bëgg rek loo réglé, am nga ko.
Loolu la noonu.
Yow xam nga Ibulaay ci lu mu nekk.
Ay ci lu mu nekk ci lan Ibulaay lu jàmm ak salaam nekku ci.
Am ci jàmm ak salaam kay, ndax mu ngi ci doxaan gu metti sax.
Doxaan.
Réglé lool.
Ah, boo wax mu tombe nii, yow la moom nga war a waxal mu téye làmminam bi, ndaxte tombe waral ay gaaf. Làmminam boobu la war a Fatou Kiné, Fatou Kiné, Fatou Kiné Binta, man maa ko génne, dama la ko génneel kër gi.
Ah, man ko wax ko taxaw génn. Ah, la day sama jabar génnoo ci.
Dama ni Fa mu nekk xam nga ko, moo fa téye boppam. Boo koy jëli nag nga jëli ko, man sama yoon nekku ci. Ay waxu Fatou Kiné daal laa bëgg man nga tegal ma ko fële. Waaw, quoi que yow yaroo sa doom nu mel neex na la, yow la. Man Fatou Kiné bërgël naa ko.
Man nag yéen góor ñi leen na ma jaaxal. Yéen bu doom bonee ngeen féetale ko ndey ja rek. Suba waa doom ja ndey ja.
Ah.
Yow war ngaa xam ndax Fatou Kiné man la jël wala déet. Yow bañ dalee ànd yàgg na, ñaata at ñi koy sëy. War ngaa xam ndax ni ma mel la Fatou Kiné mel wala déet. Buy nag day jur xatax.
Dama ne yaa ko seetaan, yaroo ko. Yaroo ko de, di ko nëbbal. Am na yoo xam ne xale bu ko tàmbalee yow mënoo ko lijjanti. Wax ko kilifaam. Wax ko kilifaam.
Danga fee nekkul. Nekkoo fi ba gisoo li Fatou Kiné nekke.
Waaw, waaw.
Yow nekkoo fi.
Man ni Fatou Kiné
yow taloo ko ndax di war di takki jabar. Yow lii la tee xam ne Fatou Kiné mel. Waaw, ndax yow saa yoo waree toog yar Fatou Kiné, sa bët jël na beneen jigéen ba dooñu tal.
D'accord. Yow yaa ngi soog a wax li la naqari. Mais s'il s'agit que ni dem takkaat suba, damay dem takk.
Demal, yoon waa ngoo.
Damay dem takk.
Yow du am nga ñeent ak taraas.
Waaw.
Waaw, dee ko war di joxe rek.
Waaw, comme man waxu Fatou Kiné bu ma ko wax. Kële kii ngeen ko, catu ngeen ko ba dem na. Ñaanal leen ko te yàbbi ko.
Yàlla xaraa àjjana.
Allahumma amiin.
Buñ ko reyee xam nga, buñ ko reyul xam nga.
Binta daal, Binta daal, xam nga lan laa lay xamal daal, Binta.
Yàlla ay bakkan daal.
Binta, dimbale ma. Damaa bëgg nga bàyyi ma quoi. Ma toog noppalu mën a enjoy.
Mën a enjoy, xoolaat keneen.
Waaw.
Waaw, ndokk.
Waaw. Waaw.
Ay.
Waaw.
Ah, bu ma retaan la waaye wax ma leneen. Ibulaay doxaan, doxaan nga wax de. Dina ma def ay ree kay. Ibulaay dëgër dëgër loom gu metti geeg waxam ju dëgër jeeg lu nekk mu dugg ci Ibulaay ak doxaan.
Fatouche, doxaanu yem ci de, doxaan gu metti la nekkee.
Yow lay doxaan yow te yow nga yëg ko yow waxoon dara yow boobu ba léegi.
Man yaay sama wujj di. Wujj ñëwee sa, bu keneen ñëwee sa wujj la rek leen loolu.
Eh waaye ndaw Samba. Ibulaay di daa sañul loolu dëgër dëgër loom gu metti gi ak waxam ju rëy ji yépp sañ na fay nekk di doxaan. Ibulaay nag xanaa xëy na daf maa xamul wala.
Leen da xamal naa la ko, mosoo maa xamee waxantu. Te li ma wax nii pour nga xam ne dëgg la, dinaa la indil preuve yu palpable.
Yow de Ibulaay bandiwul, day bandi bandilu. Xamul ni ko ba baraajo bu war dem ba dikk moom la takk dugal ko ci biir kër gi. Gis nga ba may doon tout tànk laa commencé di fàq un mois. Coow du am, wax du am, dara du xew. Gis nga ba may dem di dikk boobu xaw ma ko. Ibulaay xanaa moom ki muy doxaan noonu kooku moom xanaa moom day am liggéey. Ñun ñii dama jàpp ne dañoo liggéey rek moo tax ñun ñii nii ñun ñu toog fii nii ci këram. Man liggéeyu ma daj nii moo ma tax a toog, waaye maa gënoon a gangster, kaay leen ñu gangster. Waaye nag gis nga sama jikko googu tey jii nii laa koy génne, bis bu ma doxee ba yam ci dina xam ne man la ko sekkal.
Teg la leen ko rek.
Ndax moom indil ma man ay preuve, man naa dox man ba yam ci rek, billaay dina xam ne lépp dëgg la.
Sigi leen digaale.
Ah, sigil sa wàll, sigil sa wàll.
Dëgg Yàlla naqar bu metti la. Ndax jël soxna ñu war koo muur mu sëy ci Yàlla jël ko, jullit rek lañ ko mën a teg, waaye jullit nag moo koy nangu. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Yàlla moom bakkan bu mos dund rek dina mos dee. Metti na trop, te bu dalee ci famille bi ñu ñëpp la bokk dal.
Vraiment Fatou Kiné sax maa ngi koy woo naan ko bi affaire amee mënu nga ko wax ñu ànd. Ah, dama ko yéex a yëg, dama ko yéex a yëg, dama ko yéex a yëg. Waaw, lii nag wax dëgg Yàlla jaxal la. Metti na trop. Yàlla na fi gëj.
Jërëjëf bu àdduna nii la. Jullit moom nii rek la mënal moroomam. Am bànneex nga ànd ceeg moom. Mu am naqar nga bokk koog moom. Lii rek moo fi ne.
Dëgg la.
Yàlla na la Yàlla bindal tuyaaba.
Jërëjëf, jërëjëf.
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 Yàlla na la Yàlla bindal tuyaaba.
Amiin, amiin, amiin.
Nangu rek, nangu ndogalu suñu borom, ndaxte loo gis rek wax nga ko léegi.
Dëgg la, ndeysaan.
Lépp lu mas a tooy day mas a wow.
Billaay dëgg la.
Waaw, àdduna moo demee noonu.
Ndeysaan, mooy sa ñeenteel bi kon.
Mooy ñetteel bi ma doon waaj kii, Yàlla def mu kii, waaw, mooy ñetteel bi. Waaye nag Yàlla moom bu soxlaa moom.
Waaw, ñu ngi yow takkoon nga fi ñetteel. Soda Jaxate, Grand Thiès. Cinéma bi nekkoon. Marché rek boo ñëwee foofu. Soda Jaxate.
Bu.
Ñëwoon naa sa takk.
Bu. Bu.
Waaw.
Kii ma doon waaj a takk nii mooy sama ñetteel.
Waaye yow ñu ngi takk nga ñetteel bu yàgg. Kii kay sa ñeenteel la. Soda Jaxate sa jabar yow. Yaa ko takk, mu ñëw naa ci takk gi. Waaye mais ñu ngi mi xanaa dafa dof wala lu ko def. Ñaata yoon laa la gis nga ànd ak Soda Jaxate ci dëkk bi?
Bu. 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 Kii moo doon sama ñetteel.
Waaw, waay ñu ngi dimbali ma waay ñu ngi boo amee jabar, boo takkee jabar da koo war a yëg, da ko koy wax. Mais lii yow, mais du la rey, du la fees, kii yaa ko takk, yaa takk Soda, yaa takk ki ne ci kër gi. Mais lii mooy lan? Mais j'aime pas ça, hein.
Bu jërëjëf, Yàlla na la Yàlla bindal tuyaaba.
Ah, da ngay ñëw di jaxal après ñibbi mer quoi. Ñu ngi vraiment il faut assumer, ah. Bu ngeen amee jabar da ngeen koy wax.
Allo, il faut ñu xor xob. Ñu xor xob.
Jaxal après mer noonu ñibbi.
Kii moom ndof gi ñuy wax ci moom ba léegi dañagul de. Nekk nit ba ci yàgg dof. Kii buñ ko yóbbul fan, bëccëgu ndara kàmm dina def taatu neen di daw fii ci dugg mbedd mi. Loolu moom leer na ma moom.
Jàpp ko waxu dof rek.
Am maa la cër lii.
Baax na.
Mu ne?
Ma ni baax na.
2000 laa la jox de.
Maa ko gis ak jàmm. Comme li rey sa jabar sama doom génn ci. Man kay lu dugg ci ngir moom rek suur naa.
Nangu nangu ñu teru bañ. Waaw, sa doom moo yor làmminam. Di woo laa la mel ni yorox laay bu dem kër mbépp. Moom nga war a wax mu téye làmminam. Tombe waral ay gaaf. Tombe waral ay gaaf moo ko fi wax ay waxu dee dee na. Noonu.
Dee na nga bëgg cee commerce xam na.
Moo ko commerce lan?
Ah waaw, fi mu ne lu ñëw nga daan lem duggal sa poos di bëgge.
Yow lii bu ma ci doon commerce dama naan pat ak moom. Yëkkatiwuma 2000 jox la nga ne ma jël, jëloo Ma ne bu ma ci doon commerce, imam Mamour mii laay woo ne ko tàggal ma ko ci jàkka ji.
ko jël. Moo yow
dem jaxaw suuf ne Amath Diallo tàggal ma ko ci jàkka ji.
Mooy portable yi ne fi te ripp ne maa fàng ne rip rek. Dugg YouTube, WhatsApp, rip rek. Loo ci bëgg di nga ko ci am. Fii de xoolal, fi mu ne nii sax nag mën nga cee dajale loo yóbbuwaat wari gar. Comme yow noonu de nga koy jàppoo. Ay ca commencé.
Waxu fiiraa ngay wax, gis nga sa lii ngay wax, s'il s'agit que demain nee naa la ma takk beneen soxna, dama koy takk, mënoo ci dara. Lii bu wax ni bu doon dëgg la dama koy accepter parce que tàppatuma leen. Man maay seen kilifa te du ngeen ma yaakaar yëpp ma. Lan la? Lan la Binta? Su ma neexee takk, j'ai droit à quatre femmes.
Bàyyi ñu ko de, waaye ci kaw nga mën ko.
Mënuma.
Waaw.